Tàmbaleeg waa douane, brigade ba nekk ca poorup Ziguinchor moom moo teg loxo ci xaalis boo xamante ne nii nag dañ koo defar, buñ ko raxasoon dana toll ci lu ëpp milliard. Ñi ngi ko jàpp nag ci guddik talaata gee jëm ci àllarba ja. Loolu nag du fi guleet, ndax jàppoon nañ fi bu yàggul rek 1,5 milliard ci faux billets yooyu nga xamante ne nii ay nit ñooy yor seeni machine di ko defar. État wu Sénégal signé na convention 500 milliards ak ay chinois ngir nag tabax lu toll ci 60,000 logement. Loolu nag ci diirub 10 at lay doon wala 5 at. Ñu doon ko waxtaanee tey jii nag, ñu ne bu fekkee ni loolu sotti na, dina wàññi ñi bëgg kër te mënuñu koo am. Man ngee am nag dina mën a doon nga joxe aslëf ba pare dem dëkk di continuer fay. Loolu nag ma nga doon amee ca sphère Diamniadio ba ca ministère ba, Abdou Diouf Diagne.
Tontu jëm ci jafe-jafe ñeel wàllu dëkkuwaay fii ci Sénégal, état bu Sénégal daal di xaatim ab déggoo dox ci digganteem ak Génie Archi, di ab société boo xam ne fii ci Sénégal la sampu, ak chinois yi nag di BNBM House. Convention boobu nag liñ ci bëgg mooy daal di tabax lu tollook 60,000 ci ay dëkkuwaay ci diiru 5 jàpp 10 at. Lu ñu mel nag daal di méngoo ak 10% yi nga xam ne mooy demande nationale bi. Pape Abdoulaye Pouy mooy directeur général bu société Génie Archi.
Liggéey bi dañu fas yéene tabax 60 000 logements pour le bénéfice des Sénégalais. Mu nekk benn investissement boo xam ne investissement bi dafay nekk 500 milliards boo xam ne le partenaire chinois fas yéene na ko investir ci 5 ba 10 at, defar ay unité industrielle, am ñu def création emploi, jeunes liggéey, et puis ñu def li ñuy wax transfert de compétences.
Projet bi nga xam ne nag dinañu ko amal fépp ci biir réew mi, ñu ngi ko amal nag ci li ñu duppee modèle location vente, maanaam dañu la koy luye ba nga matal nga daal di fay. Lu ni mel nag dina tax góorgóorlu yi mën a am kër te duñu leb, bu ñu sukkandikoo ci Balla Moussa Fofana di jëwriñ ji ñu dénk wàllu dëkkuwaay.
Lu tolloog 60 000 logements moom, xam nga doo ko def ci benn dëkk, te loolooy solo su location vente. Tey enseignant bi nga xam ne mi ngi liggéey fële ca Kédougou wala fële ca Matam wala fu mu mën a ne ci Sénégal, boo ko ne kër gi de mën na jar 12 millions, boo joxee 2 millions mu des 10 millions, mën nga koo fay ci 10 ans, at mu ne 1 million ngay joxe, donc weer wu mu nekk c'est moins de 100 000 par exemple. Xam nga loolu lu nit mën a dékku la. Donc lu mel noonu doo ko concentré Dakar, donc assiette bi da nga koy tas. Plus ñoom ñuy andi investissement bi, plus ñun ñu leen di jox ñuy liggéey.
Tabax yu njëkk yi nag dinañu ko amal fii ak ay weer. Convention bi nag Sénégal daal di teg ab jéego bu am solo ngir nag daal di indi saafara si jafe-jafe dëkkuwaay yi nga xam ne meeku nañu ko fi. Mu des rek nag ñu daal di koy jëmmal ci terrain bi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ak waa Nouveau Front Force Alternative àndoon ak Rassemblement des travailleurs du Sénégal ñu doon marche tey jii. Marche bi nag bëriwut nit, yaraaxoon na. Liberté 6 ba rond-point Foire, foofee nag la ñu ko doon amale. Ñu ni dund gu seer gi ak gaaw a jàppaate gi, gaaw a yóbbu kaso, yoonu kaso bi mokk lool fi mu ne nii, moom lañ doon ñaawlu. Jibi Njaay dañ ko ciy déglu ci micro Omar Mbow.
Dañ ko war di wane te lii xaw ni tey, lii mooy yëfu gor, mooy ay sénégalais yu jóg def seen ay pancarte génn ñi d'accord ñoo Pastef, d'accord ñoo Ousmane Sonko, réew mi ni ñuy doxee d'accorduñ ci. Bi gën a doy waar nag ci réew mi mooy budget bii ngeen gis barki Demba Ndiaye mu feeñ ci rapport yi. Ngeen gis état du Sénégal ci seen ñàkk yërmande, seen soxor ak seen ñàkk yéene sénégalais yi, li nga xam ne suñu ay buye suñu ay Dakar ñu dajale ko jox leen ay milliards muy 350 milliards. Gouvernement bi ne ko fuuf jëndee koy essence, noosee ko di ko tukkee ay Chine, ay France, ay Burkina, taxawaalu ba réer. Ñëw nañu yéen nag comme que léegi sarax si des na, kaay leen ñu sarax leen sax bi sabili la 2 milliards, ngeen ànd ak 2 milliards yooyu torox ak 2 milliards yi. Loolu lañ ne sénégalais yi dootuñu ko d'accord. Fii tant que NFA mi ngi am, tant que RTS mi ngi existé, ñun daañu jël suñu ay responsabilité. Amul benn secteur bu dox. Fonctionnaire gërëmul Ousmane Sonko, baykat yi gërëmuñu Ousmane Sonko, sàmmkat yi gërëmuñu Ousmane Sonko, étudiants yi moom dama leen jëlale, journaliste yi yéen moom defe naa ni ba Ousmane Sonko faloog léegi yéen a gën a sonn, yéen a ëpp problème. Loolu nag la NFA taxaw. Bu leen xox, bu leen tiit, bu leen ragal. Ragal amu fi, ragal du marche ci réew Ousmane Sonko bii, ragal du génn ci réew Ousmane Sonko bii. Gis ngeen toroxal gi ñuy toroxal askan bi, tribunal chaque jour tëj tijji jàpp bàyyi.
Loolu la waa ADIC jiiñ Serigne Mboup fu mu toll di kalaamanteeg ñoom ci yoon. ADIC, Alliance pour la défense des intérêts de Kaolack, moom nag ñaawlu na ko bu baax a baax ci diggante kilifa ak ñamu yilifa. Ñu ni nag maire bi daanaka kenn du wax. Loolu nag ñu ko doon naqarlu tey jii nag bëgg mu daal di dakk. Fatou Mbow.
Kuréel Bi ëmb ñi sàmm àq ak yelleefu askan waa Kaolack di ñaawlu nag xoqatal bu ñuy xoqatal yenn ci ay askan, tax bañ ciy joxoñ baaraamu tuuma municipalité bi. Ñu bokk ci wàll gi nag di sëgg sa ngeem ci arrestation yu bëri yi nga xamante ne ñu koy nemmeeku, tax ba ñuy xamle ne justice bi dañ ko instrumentalisé. Babacar bi tey moo nekk coordonnateur bu ADIC.
Affaire Pape Simaxa moo tax ñu yóbbu ko ci yoon, di ko téye, di ko xoqatal. Dañoo jàpp ne injustice fu mu mënti jógee rek dañ ko war a xeex, jëmale ko ci mairie bi, parce que lépp loo xam ne gis nañ ko muy doxalin bu méngoowut ak dëgg, doxalin mu méngoowut ak jub, adik naqarlu nañ ko. Mooy ñi nga xam ne bokk ci ñoom te ñu leen di bundu xatal saa su ne. Bu ñu oowut police, ñu ngi ñuy oo gendarmerie. Ku jóg ne lii doxul ci Kaolack, ñu convoqué la.
Beneen i jafe-jafe bokk na ci wàllum ñàkk fay salaire yi yenn ci ay agents municipaux. ADIC di xam le ne jaaduwul benn yoon, tax ba muy sàkku ci autorité administrative bi mu daal di ci àddu.
Aliou Lo nekk agent municipal. Aliou Lo toog 3 weer yoo xamee ni te ñàkk koo fay googu teguñ ko ci fenn lu dul engagement citoyen rek lañ ko toppee. Adik nag bu jaree it ñu yóbbu mbir ma fa mbaxane doonee benn, ñu yóbbu ko fa. L'affaire de l'adjoint au maire Ababacar Serigne Mbaye Niass, ñu gën koo xam ci Cheikh Baye Mbaye Niass al Kaolack yi, moom it toog ay weer fayuñ ko ci liñ koy reproché, amul benn procédure préalable. Kon nañ rétablir Baye Mbaye dans ses droits, ñu fay ko li nga xam ne moom mooy xaalisam.
Ci situation bu muy woowee nag accumulation ay dérive, kuréel bi nag daal dinay sàkku ab mobilisation citoyenne, mu ci woo nag force vive Kaolack yépp ngir ñu mën a sàkku yoon.
Dañoo décider ne de concert avec les forces vives de Kaolack, ñi ñuy oowee syndicat, ay mouvement citoyen, kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp, ak ñi nga xamee ne ay leader d'opinion lañ, ñu ne danañ organiser une marche pacifique. Seen àq la, seen yelleef la, nañ leen ko delloo, te loolu dana jeex ci nii mbaa mu jeex ci nale.
Taxaw temm ngir wëyal bile combat, ADIC daal di lay xamle yeneen i jafe-jafe yu ci mel ni ñàkkum lii di ndox bu set te sell fii ci diwaanu Saloum, waaye it lii di ak assainissement ci yenn ay quartier. Ñoom ñi nag di sàkku ci ministère bi mu daal di nag ci àddu, naam sax ñu ngi ci ndoxtelu lii di nawet. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ki tontul maire bi mooy secrétaire général wu mairie bi, Mbaye Ngom. Nee na li ñu bëgg nag duñu ko def, seetaan leen ñoom ñooñu ñu def ak kuréel nas seeni pexe ba salfaañe doxinu mairie ba. Loolu maire bi du ko seetaan, moo tax ku ci ëppal rek dana àgg ak yow fa mbaxana doonee benn. Ñu teewlu ko.
Li ma mën a wax man en tant que administrateur, lépp lu may def, je le fais administrativement et dans les règles de l'art. Le maire aussi, Serigne Mboup, ci noonu lay doxee. Donc nekkul ay association wala ay mouvement wala ay politiciens encagoulés ñooy ñëw di wax pour personnel bi wala di waxal pour le conseil. Su dee un conseiller, je pense que am nga foo war a waxee, mooy le conseil municipal, wala nga interpeller le maire. La mairie est là, est autonome. Il y a le préfet qui est là pour le contrôle de légalité et le PR est là pour tout ce qui est paiement. Donc c'est pas ay mouvement wala ay politiciens, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, ñoo ñuy interpeller, ñu ciy tontu. Loolu ñun amuñu lenn luñ leen di tontu. Mais lii dafay wane ni rek ñoom seen objectif yëpp mooy attaquer Serigne Mboup, attaquer mairie. Te pourtant Kaolack, il y a beaucoup de maux yu am à Kaolack yu ñu war a défendre, mais défendre uñ ko. Mais lépp lu ñuy défendre loo xamante ni lié na ak Serigne Mboup, et malheureusement pour ñoom dañuy wax ba pare finalement ñu juum, dañuy dégg tell rek ne damm na, di ñëw di attaquer Serigne Mboup. Ñun vraiment on n'a pas le temps, amuñu jotu ñëw di tontu ci ces détails. Képp koo xam ne am na loo bëgg xam ci mairie bi, institution publique la, nga saisir le maire wala le secrétaire général. Bu boobaa ñun su fekkente ne war nga ci am information, ñu informer la, mais nekkul par débat interposé ci média la ñuy nekk di tontonteeg ñoom. C'est pas leur ressort, du seen cër te duñ ci wax ak ñoom.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci biir xibaar yi ak météo mi yaakaar ne guddik tey ji ndox mi mën na yaatu ci ay barab, mën naa am nag mu doon ay wis wisal, waaye am na ay gox yoo xamante ne ni mën naa am mu dëgër fa ba mujj doon ceeboo ci ñoom. Tidiane Camara, ingénieur prévisionniste ca ANACIM, waa météo, ñu déglu ko ci ak Boubacar Dieng.
Taw yooyu noonu nag dinañu tàmbali incha Allah ci ajuma ji 27 ci gox yi féetee ca boori bët Saalum, di ko dalee Ziguinchor bu ba Kédougou, ñu limaale ci donc Kolda ak i Sédhiou. Ca noonu tamit ca boori penk diggante Tambacounda, Bakel, xaw a yéegaale tuuti ba daanaka Sud Matam. Taw yooyu noonu incha Allah ci bisub samedi gi 28 dinañu dugg si ci digg réew mi. Donc ca noonu nag gox yi féetee ca boori Fatick, Kaolack, Kaffrine, Diourbel mën nañ ko ci limaale, boori Linguère ak it tamit ay yaakaar yu néew ni incha Allah taw Yooyu dinañu laalaale tamit Thiès ak Mbour ci bisub samedi googu. Te it boori Podor ay yaakaar yu néew am nañ ko fa ak sa Ndakaar ci ni taw yi incha allah dinañu mën a agsi ca gox yooyu, donte li ñu yaakaar ci wàllum taw daanaka du bari. Xanaa Saint-Louis mooy xaw a tane tuuti ndax yaakaaruñ fa taw trop, du dul xëy na ay wis wisal yoo xam ne dinañu mën a rëcc ca boori digg réew mi xaw a yéeg ba foofu laalaale Louga tamit. Ca noonu nag jàppale ni incha allah bu ñu demee ba bisub dimanche 29, taw yi dinañu wàccaat bu baax ndax ca boori bët Saalum rek lañ leen yaakaar amaat, waaye tamit ay débordement yoo xam ni maanaam ay rëcc rëcc yoo xam ni mën nañ ko am ca boori Sine Saalum, Fatick, Kaolack, daanaka côté Nioro la nar a ëppee nag ba boori Kaffrine. Te noonu nag yéen ñi nga xam ne yéen a féetee ca boori bët Saalum waaye tamit benn pàccu penk bi, ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax ni taw yi incha allah war nañu mën a ànd ak dënnu. Te ca noonu nag bu dënnu amee rek ay yàqute yi nga xam ni mën nañ kaa nemmeeku dina du ñàkk mu am ci. Di leen ñaan na ngeen fexe bàyyi xel bu baax loolu, mën a jël seen matukaay te fexe def li nga xam ni daal mën na leen muccal taw yi nga xam ni incha allah ñi koy xaarandi fii ba daanaka bisub dimanche incha allah.
Tidiane Camara. Mbay mekk li ci aju ak ñi doon grève tey jii nag di syndicat technicien yi, ndax seen naataango ba nga xam ne ca Médina Sabax dañ koo génne ci commission yi. Loolu nag Babacar Ba, Basirou Ba moom moo jiite nag aar sunu moomeel, nee na mi ngi koy feddali nag jàppale gi mu koy jàppale, ndax moom li mu kaas ñëpp ko war a kaas, ndax mooy ñàkk a dox ci yoon bu commission ba ñàkk a dox ci yoon. Ak itam moom moo ci dolli ni nag suuf si nga xam ne dafa bëri ci jiw wi ëpp na. Ñu teewlu kook Alaaj Njoogu Jën.
Aar Sunu Moomeel mooy ñaawlu li nga xam ne xew na ci techniciens yi ba ñu bank seen loxo, rawatina ko génne lépp loo xam ne mooy seen loxo ci commission yi xew ci gox-goxaan yi. Ndax nag ñun dañu gis ay jiw yu bon, ñu leeralal ñu ñoom ne seen yoon nekku ci, ndax boolewuñ leen ci ba ci circulaire bi nga xam ne mooy joxe lii di séddaleem jiw bi. Kon li ñu woowee certifié amul, ndax ñoom ñooy xool, ñooy saytu yi leen xam ne ñooy certifié. Waaye yemuñu ca façon séddalin bi doy waar lool ci dëkk bi. Ñu baree bari lañ leen wax ne la ngeen di jot, jotuñu ko. Ñi ci bari jotuñu dara ci gerte. Seko yi am na ci yoo xam ne wàccaguñ, am foo xam ne gerte jeex na fa, suuf bi bari lool. Ñoom buñ ci boole nag ñu ne dañuy def mbirum digital, ñi foog ne mooy pexe mi gën pour li ñuy subventionné mu war a yegg ci ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi. Kii nekkal leen fële ci Médina Sabax gis si loo xam ne doxewul ni mu waroon doxee, ay nit ñoo xam ne duñ ay baykat, mu signalé ko ay kilifaam. Ci loolu tax ñu génne ko ci commission bi, ñoom ñu banque seen loxo ci gox goxaan yëpp. Dañuy ànd ak ñoom, jox leen loxoy xol te di leen soutenir. Moo tax ñu ngi soutenir techniciens yi, syndicat bii yor techniciens yi, ñu ngi leen di soutenir bu baax a baax.
Mu nekkoon Basirou Ba. Wéy ci biir xibaar yi ak semaine internationale de lutte contre la drogue. Fii ci réew mi am na lu toll ci 4000 nit yoo xamante ne nii bu ñu xëyee buñ jëfandikoo wut la ñuy jëfandikoo duñ mën a am jàmm. Ñooñee nag lang ci drogue ba mënatuñu ko bàyyi. Am na nag centre boo xamante ne nii moom lañ leen jagleel fii, ay psychiatre di fa nekk di wax ak ñoom, di leen yee, di ko rocc ndànk-ndànk ci ñoom. Ci kanam tuuti mooy doon ponk waxtaan wi, nde moom la ñuy dalal ci kan gi Ibrahima Ndiaye mi mooy coordonnateur centre boobee di CEPIAD. Ñu déglu ko pàcc bi ci micro Ibrahima Diame.
Patients yi, ça tourne autour de 4000 ba 5000 patients ñoo xamante ne ay nit ñoo xamante ne ñëw nañ, ñu tijjil leen fi ay dossiers et puis gunge leen. Ñenn ñi tane nañ bu baax ba finalement soxlaatuñ CEPIAD, gisatuñ leen. Ñenn ñi ba léegi ñu ngi leen di gis. Ñun fii boo ñëwee di nga gis ne am na ay docteurs yu fi nekk yoo xamante ne wàllu consommation la ñuy gën a concentré wu pour jàppale si ba ni nga koy nammee di ko bëggee mu wàññeeku wala mu deñ complètement. Loolu la ñuy wax prise en charge addictologique. En plus de ça aussi, activités yi nga xamante ne dañ koy boole si activité moo ak des activités occupationnelles, maanaam activité yoo xamante ne day permettre nit ki mu mun a am si lu mu jàpp di ko def, loo xamante ne bu ci nekkee dina ko xaw a fàtteloo drogue bi. Moo tax fii gis nga ne am na fi ay activité de batik, am na activité de couture, am na activité art thérapeutique, am na activité de poulailler ak ainsi de suite. Beaucoup d' activités yoo xamante ne usagers yi si seen bopp ñoom ñooy ñëw di ko defal seen bopp. Yaa ngi dégg, gis nga produit yi nga xamante ne exposé nañ ko fii, muy doon ay produits yoo xamante yu am solo. Yooyu yëpp ñoom ñoo ko réalisé te gis nañ ci seen bopp aussi, parce que même bu nekkul fii, ëllëg mën nañ ko reproduire si biti ba même def ko activité même professionnelle.
Léegi bu ñu demee ñëwee ci wàllu résultat.
Succès yi moom ñun ñu ngi koy xaymaa ci nit ki bañ koy jël ak bi nga xamante ne gunge nañ ko ak fi mu mujjee. Un certain retour, maanaam dellusiwaat si société bi. Am na si sax ñoo xamante loolu dañ koy souligner souvent, dem nañ ba sëy si seen biir, alors que bañ nekkee si biir consommation bi ñu ko doon xalaat. Aussi ñoo xamante dañoo nekkoon, dañoo divorcé woon, voilà, beaucoup de problèmes yoo xamante ne ñu ko doon am, mais grâce au suivi amatuñ ko.
Ñu wax ci wàllu njàng mi ak baccalauréat bi nga xam ne nag mi ngi jub si ca diwaanu Njaareem. Li ñuy bañ mooy xawma woon ni téléphone bi di dugg ci classe bi, waaye indi naa ko ci biir centre bi. Na téléphone yi des ca kër ga lañ leen wax, ndax ku ko fi indi loo ci góobee da nga ko gar, dañ lay génne, doo def examen. Loolu nag lañ leen di leeralal. Pape Mbaye Diaw.
Ci département bu Mbacké, ñu ngànk njàng ak njàngale mi, li nu bëgg rek mooy fexe ba examen bac yi ak BFEM yi bañ a am benn kaw fraude. Ci loolu, comité académique du dialogue social, éducation et formation bu région bu Diourbel daal di amal ay campagne de sensibilisation ci yenn centre yi. Badara Ndiaye moo jiite association parents d'élèves yi, bokk tamit ci comité bi.
Rencontré principaux yi ak proviseurs yi nga xam ne yi seen école dafa nekk centre, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moo tax a jóg comité académique dialogue bi, mooy fexe ba zéro tricherie. Loolu nag ñu bëri ñoom la concerné d'élèves yi, pour wan leen ne leen examen dal vraiment ku jàng da nga war a am confiance ci sa bopp, mais dem di jéem a tricher, jéem a yóbbu ay appareil, ay portable pour di ci def loolu naka su dul noonu. Surveillant yi da ngay xam ne yow yaa ngi surveiller ay élèves yoo xam ne am na ci certainement ñoo xam ne yéen a bokk koñ bu ngeen dëkk, mais quelle que soit relation bu leen mën a boole, na nga jàpp ne yow surveillant bi jàngalekat nga.
Comité bi tamit ñu ngi sàkku ci parents élèves yi, lépp loo xamante ni dañ koy tere ci centre d'examen yi, ñu fexe ba seen doom yi bañ ko faa yóbbu. Bu nu sukkandikoo ba léegi ci Badara Ndiaye mi jiite association parents d'élèves yi.
Man parent d'élève laay waxal, mooy kenn ku nekk xam nga ne yow sa doom da nga ko yóbbu école di investir ci moom pour ëllëg mu jëriñ la. Loolu nag bu fekkee ne ñëw na ba nekk ci classe d'examen, loolu kay vraiment nañ xool. Te léegi nee nañu bu kenn yóbbu téléphone, kon nag war nañu fexe ba du ñu yóbbu suñuy téléphone ci école ba.
Ci école yi ak ci quartier yi, mot d'ordre bi lenn rek la: fexe yi ba tricher bañ a am ci examen baccalauréat bi ak bu BFEM bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Ñuy tàmbaleeg
ak basketball ba tey, ñu des ci équipe nationale féminine bi nga xamee ni mi ngi ci wàccaayu Afro Basket 2025 bi ñu nar a amal ca Côte d'Ivoire. Ba tax phase préparation bi ñu ngi koy daal di wëyal ni ki tey ji sax ñoom jot nañu amaat beneen séance d'entraînement nga xamee ni ca Sadio Marius Ndiaye ba tey la ñu ko daal di amale. Ki nga xamee ni moom moo di entraîneur adjoint bi le moom dellu si ci objectif yi le.
Daal bu nekk suñu borom waxtaan nañu ak ñoom, wax ak ñoom li ñuy xaar. Otis newu fi, mais li ma ko waxee rek, maa ngi fi, maa ngi liggéey ak ñoom. Otis jox na ma programme, moom laay liggéey nii. Donc réer wun daal ñu nag maa ak ñoom.
Ngeen war a am li nga xamante ne moom moo di ay joŋante xarito ak Mali ak nga xam ne moo di Soudan du Sud. Est-ce que jàpp nga ni ay partenaires yu baax lañ ngir seen phase de poule yi ngeen war a tàmbali?
Waaw, maa match amical moom boo am baax na instant bi, d'autant plus nga am ay état lu baax la. Boo xoolee Mali du équipe bu ñuy présenté léegi ci basket, am ko am match amical muy lu baax aussi. Surtout Soudan aussi, boo xoolee pays buy yéeg la ci basket, basket am xaw na méngoo ak li waa Ouganda di jouer. Donc c'est de bons sparring partenaires comme ni ma ko waxee léegi. Ñu ñoo ci dañ ñëpp ci bénéficié wu daal. Match amical moom du tuuti, boo am baax na daal.
Fàttali itam ni ki séance ki tey gannaaw ba mu noppee ci ngoon si, ki nga xamee ni moom moo di Sierra Dilar moom itam daal dinay àddu si ci li nga xamee ni moom moo di groupe bi. Moom Madiène Fall itam dana diriger séance yi di ñëw ba 3 fan ci weeru juillet. Ci date boobu le principal entraîneur bi di Otis Ugly nara àddu si ci regroupement bi le, moom mi nga xamee ne jamono ji ma nga ca États-Unis. Waaye itamit ci leeral seen ñaareelu pàcc bi nga xamee ne lundi lay daal di tàmbali fële ca Saly Portudal, kon la ñu koy daal di amalee. Ñu jàll wax ci football ak championnat local bi, wax ci 30e journée bi nga xamee ne mu ngi ñuy xaar ak xeex ku jéggi dayo pour titre bi le nar a dox ci diggante Jaraaf ak Gorée. Ñoom Goréens yi ca Géejawaay la ñuy daal di amalee seen mujjanteelu jongante. Ci boobi jamono leader bi moom HLM lay daal di dem, muy rencontre boo xamee ni narta yomb benn yoon bu ñu sukkandikoo ci Malick Daf, moom mi nga xamee ni gannaaw 29e journée bi démb ni ki tey ji jot na ci waxtaan gu yaatu ak Soda Thiam. Ñu teewlu ko ci téléphone am.
Xam nga moom Coupe d'Afrique yi dafa commencé fekk championnat yi commencé gul, waaye fexe nañu ba wut yoon boo xam ne fu nañ fa jaar ba Yàlla dimbali ñu ba ñu qualifié. Yombul woon waaye métti na, waaye Yàlla defal nañu ko daal, parce que yombul woon mais liggéey nañ ko, Yàlla defal nañu ko. Loolu vraiment équipe boo xamante ni sa championnat commencé gul nga dem Coupe d'Afrique préliminaire yi nga ñëfe ba dugg phase de poule qualifié. Bon, mun naa ne après troisième nga jël à un but de l'ASEC, donc mun naa ne presque joué nga sa chance à fond. Après si ay détails la ñu éliminé daal. Loolu tax na aussi ñu am njàngat bu baax par rapport ak championnat bi, parce que championnat bi Yàlla ngi defal sutura, ñu ngi ci kaw. Ah, Une journée de la fin, je pense que yombul ndax championnat Sénégal ñëpp xam nañu championnat métti la, malgré voyage yi nga xam ne def nañ ko ci Coupe d'Afrique bi, di ay aller des retour métti na woon, waaye jël nañu, am nañu effectif aussi. Parfois ñu ménager ñeneen ñi, indi ñeneen ñi, am gestion bu baax. Loolu may nañu tey ñu mën a vraiment jouer les premiers rôles ba nekk tey ci kanam moom mi koy waxee. Waaye nag football la ñuy def. Championnat bi nag, dernière journée bi dimanche ñu koy jouer contre HLM. Match la bu métti parce que HLM équipe bu naqaree jouer la, mun naa wax aller bi sax moo ñu gagné, waaye nag ñun dañuy titre champion, donc ñun dañu war def suñu kéemtulaay kattan pour gagner, pour espérer nekk champion. Donc amuñu droit à l'erreur. Du yomb nag ndax HLM équipe bu naqaree jouer la, waaye Jaraaf tamit Jaraaf la quoi. Li ñaan Yàlla rek mooy supporter yi man ko nekk benn, ñëw feesal stade bi incha Allah, supporter ànd ak équipe bi, gunge ko, supporter ama dans le fair play incha Allah. Yàlla may ñu ndam ci kàttanu Yàlla, loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom incha Allah taala. Et puis bu ñu jógee ci loolu nag, ñu face à la Coupe du Sénégal bi nga xamante ni fête boobu mu ngi suñu kanam di ñu xaar incha Allah taala. Mais focus sur le match de dimanche, ñu concentré ci pour jéem a def suñu kéemtulaay kattan pour jéem a gagner incha Allah. Mais fair play la ñuy ñaan, ñu ñëw ci stade bi ak fair play, voilà, mobilisé wu ak fair play, ñëw gunge équipe bi, poussé ko à la victoire finale incha Allah. Loolu la ñuy ñaan.
Malick Daf, entraîneur u Jaraaf, daañu jéem a amal lu ni mel itam ci waa Gorée, ñoom ñi nga xam ne fàttali ni ñoom ñoo nar a xëccoo ak Jaraaf bile champion du Sénégal. Kon rendez-vous bi dimanche lay doon ci 30e journée boobu, 17h, di ngeen ko mën a teewlu ci nu mu gën a yaatoo ci rajo Futurs Médias. Football, Coupe du monde des clubs, gannaaw tey ji pause, samedi ëllëg daañu reprendre ak li nga xam ne moom moo di huitième de finale yi le foofu ca États-Unis. 16h suba, Palmeiras dana laale ak Botafogo, 20h Benfica ak Chelsea bu Nicolas Jackson. Buñ ca noppee dimanche, daanaka match bi mooy daal di gën a fës ci diggante Paris Saint-Germain mi nar a retrouver Lionel Messi bu Inter Miami. Buñ ca noppee 20h Flamengo Bayern Munich. Lundi 19h Inter Milan Fluminense. Ci guddi gi, maanaam bu 1h du matin jotee, Manchester City dana laale ak Al Hilal bu Kalidou Koulibaly. Mardi ñu tëj huitième de finale yi, 19h Real Madrid Juventus Turin. Ci guddi gi 1h du matin Dortmund nara laale ak Monterrey bu Sergio Ramos. Ñu daal di jeexal tàggat yaram ak tiis bi nga xamee ni foofi ca Saly ca Mbour lay daal di amee ak Girona FC mi nga xamee ni ki tey ci suba dafa daal di ñàkk kenn ci ay ndawam di Vieux Niang, moom mi nga xamee ne victime malaise la daal di moom xab malaise bokk la daal di amal ci ab jongante. Ci noonu mu daal di cay ñàkk bakkanam gannaaw tentative prise en charge. Ñu koy jaale seenuk waa kër. Ci noonu yi sax ñoom waa ANPS daañu organiser ni ki samedi gi bu 9h jotee ci maison de la presse journée sensibilisation ci li nga xamee ni moom moo di commotion cérébrale ak arrêt cardiaque. Formation bile, formation ak échange ci lañ nar a gën a taxaw ci li nga xamee ni moom moo di premier geste de secours yi ñu nar a amal. Kon ci noonu 9h lay daal di am ëllëg ca maison de la presse.
Jërëjëf Pape Malick.
Jaa ngeen jëf. Joxante loxo diggante Ousmane Sonko ak njiitu réew bu Chine moo nekk daanaka ci réseaux sociaux yëpp. Facebook, Instagram, X, WhatsApp, ñoo ngi koy partagé fépp fu ne. Ca Chine bu mu nekk, igfm.sn di xamle ne Ousmane Sonko la njiitu réew bu Chine Xi Jinping daal di dalal. Ci ab discours am nag, njiitu réew bu Chine waa daal dina xamle ne Chine ak Sénégal ñaari réew yi nga xamante ni seeni ànd dafa yàgg lool, te it daanaka ñoo ngi tegu ci yoonu développement. Mu jàpp ne itam Chine ak Sénégal réew xaritoo lañ, dem sax ba nekk ay doomu ndey. Nataalu chroniqueur bi di Bachir Fofana itam moo ngi daanaka ci réseaux sociaux yëpp. Seneweb nag mooy xamle ne dañ ko placé sous mandat de dépôt. Bi ñu sukkandikoo ci suñu naataango fare ci site Groupe Futurs Médias bi di Youssouf Sané, dañ ko toppee ñeel siiwal xibaar yu warul. Bi ñu sukkandikoo ci avocat am, moom Youssouf Sané nag yokk ci ne dinañ ko àtte flagrant délit alarba bi ñu dëgmal. Ci sol mbubu sapeur pompier ngir rek daal di ñëw wàllu si Bachir Fofana mooy Coordination des associations de presse di CAP mi nga xamante ni dafa yabal ab délégation dem fale ci Assemblée nationale ngir toog ak El Malick Ndiaye ngir rek mu retirer plainte bi nga xamante ni moom la daal di porter chroniqueur bi. Ca Bour News, Sene News, Dakar Actu, Sénégal 7 ak yeneen, mun nañ fa jàng ne daal dinañu convoqué suba ci samedi bi député yi. Bi ñu sukkandikoo ci suñuy naataangoo nag, dañ leen woo ngir rek ñu woote loi finance rectificative bu 2025. Suba 28 juin 2025, famille victime ak rescapé yi nga xamante ni dañoo génn ci naufrage bateau le Joola ñooy màggal journée internationale ñi nga xamante ni ñoom ñoo doddu ci bile xew-xew. Li nu mel nag dina amee Ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Laata bile événement nag, ci bu mu demee ca Ziguinchor ngir li nu mel, Jo Maron daal di dalal Boubacar Ba, njiitu Association nationale des familles de victimes et rescapés du Joola. Moom nag Boubacar Ba daal dina xamle ne Jo Maron jamono ji lu métti la ñuy dund, te it muy woo ngir rek ñu génne lu des ci bateau bi ak itam yoon def liggéeyam. Extrait bu bile entretien mu ngeen ko suivre fale ca igfm.sn. Ca bitim réew, ca Côte d'Ivoire, ginnaaw biñ leen génne ci course ñeel présidentielle bi, Laurent Gbagbo ak Guillaume Soro, ñoom la Cour africaine des droits de l'homme et du peuple daal di neenal recours bi ñu defoon. Yile ñaari woy politique fare ca opposition bu Côte d'Ivoire nag dañu doon ŋàññ ne kon dañoo rek daal di foxati seeni àq ak yelleef, waaye nag juridiction panafricaine bi lee daal di kon wax ne li ñu wax amul fenn fu mu tegu. Yile xibaar nag ñu mun koo jàng ci xët bu njëkk Actu Cameroun. Tour du web fii la yam, di leen jaajëfal.